Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yu ñuy seetaan, bokki jullit yu ñuy déglu, tey ñoo ngi fii dajee ci péncum kër Sëñ Omar Diop ci ndigalab xalifatul usratul Omar yegi muy Serigne Malick, waaye mu teg ko ci loxol ki nga xam ne moo yor kàddoom muy Serigne Khalifa, waaye ak jëwriñam Serigne Cheikh Maguette ak mboolem njabootu Sëñ Omar gépp. Ñu ñëw ci ndigal loo xam ne mooy ndigalal jàng alquran ak def ay salaatu ak i qasaid ngir fàttaliku way faatu yi, waaye ngir ñaan sun boroom dogal yi nga xam ne mooy wàcc muy ay musiba wala ay balaa, sun borom subhanahu wa taala musal ñu ci, musal ci jullit yépp, waaye rawatina njabootu kër Sëñ Omar. Loolu moo waral bisub tey bii ndaje mi ngeen gis ñu dajee ko ci ndigalal Sëriñ Malick. Bokk yi na xam ngeen ne ñaan lu am solo la. Ñaan dafay loo xam ne suñ borom subhanahu wa taala moo ñu ko digal. Ad'uuni astajibu lakum, ñaan leen ma ma wuyu leen, wala woo leen ma wuyu leen. Ca dafa bokk ci bunt yi nga xam ne jaam bi ci boppam bu bëggee jàll wala mu bëgg am dara, faaw mu bokk ci bunt muy fëgg ci diggante borom bi subhanahu wa taala. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon na ko: isi duaa yanfau mayitan fi l qubur wa yanfau l xayya wa yujibul ujur. Ñaan day jariñ kiy dund, di jariñ ki faatu, di bijji ab yool. Ca xam ngeen ne alquran li nekk ci biir ci ay fawaid amul benn téere boo xam ne daje na ci moom. Ca ma faratna fil kitaab min shay'in, suñu borom nee na bàyyi ma ci téere bi dara, lépp lu ngeen soxla mi ngi ci biir téere bi. Moo waral ab jullit lépp lu mu soxla rek mooy dem ci téere suñu borom bi, def tawassul ci digganteem ak boromam, jaarale ko ci alquran, ñaan ay aajoom, suñu borom faj ay aajo yi. Kon ñoo ngi ñaan ci barkeb alquran, di ko ñaan ci barkeb xaside yi, di ko ñaan ci barkeb borom penc mi nga xam ne moom ci boppam alquran ci la daan xëy, ci la daan gont. Alquran la jébbaloo woon Sëñ Tuubaa, alquran it la ko Sëñ Tuubaa dénkaatoon bi muy yewiku. Alquran it la samp woon ay daara yim samp yëpp doon fa jàngale ba xatal aan ba jamono ji ñu toll. Kon kookee la ñuy def tawassul di ñaan ci barkeem borom bi subhanahu wa taala, maanaam nangul ñu suñuy ñaan, suñuy tawassulaat yi nga xam ne dañ koo def ci bis bi ak ci bisub barke, ci barkeelu bisub ajjuma bi nga xam ne bis bu barkeel la. Yàlla nangul ñu mboolem ñaan yëpp bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.